Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Mbokki groupe Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu képp koo xamante ni nag suñu kàddu dina egg si moom. Ñun ñoo tëj groupe bi. Li ko waral mooy Cheikh Fadel dafa am benn audio boo xamante ni daf ko bëgg a raddu. Audio bi nag, ki ciy wax moom mooy Oustaz Ahmad Diop, moom moo ciy wax. Lim ciy wax nag, daanaka audio bi ay njaxas la. Moom moo tax Oustaz Fadel Ndiaye nar cee def ay leeral. Barakallahu fikum, jazakumullah.
لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم على عبد الله ونبيه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ngi dellu di sant Yàlla, di ko gërëm, di julli ci yonentam bu tedd bi, sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, sunu boroom dafa yónni yonentam, wàcc ci moom téere boo xam ne dara du ko folli, dara du ko randal, def ci barke, def ci leer, def ci njub. Képp ku ko topp jub, ku mooy téere ba sànku. Téere ba lamboo sunna, lamboo goo xam ne mooy digle leen ngeen topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa yoo leen jëlee téere bi, ngeen ne da ngeen koy firil seen bopp, ngeen ne da ngeen koy déggal seen bopp, ngeen ne da ngeen koy jëfee wëlis sunna yonent bi ma ko jox, di ngeen sànku, di ngeen alku. Noonu la téere bi lamboo waale sunna. Sunna it ñëw lamboo téere bi, ndax du wuute téere bi mukk, ndigali téere bi rek lay jàngale, di ko leeral, di ko firi, di ko jëfee ba jóge fii. Ñu laajte jikkoom, ñu ne jikkoom moo doon alquran. Muy ñaar yoo xam ne kenn du leen jéem a tàqale lu dul nga alku. Mii noon nanu nag ay nit yu teel a jóg, nee na ñoom yeey ay quraan yi yoon lanu. Nee nanu ndax alquran lomboona sunna. Bés bu ne ñu dégg ko ci seen làmmiñ. Ki leen di waxal fii ci Sénégal, bés bu ne ñu dégg mu ne alquran lamboona sunna si ngeen di wax. Ñu defoon foofa la yem, ndax ñàkk a dégg. Ñu dem ba ay nit di déggee ne sunna lamboona alquran it, mooy ku ne sunna lay topp, deesu la waar ci alquran, deesu la yedd ci alquran. Muy mbir mu raglu. Mbokki julit ji, seytaane mi ngi foowee nit ñi, di foowee seen diine, di foowee seen xel yi. Na nit moytu te xool digganteem ak boroomam ak tëraayu bàmmeelam. Bu mu bëgg bañee gëlëm, na jéggi ñii di wax tey, man ak keneen ak keneen, mu dem ca ña jiitu, dana dégg bu baax fan la ñuy boole alquran ak sunna muy benn, ak foo xam ne alquran du fa sunna, sunna du fa alquran, danoo tàqali koo. Looloo taxoon bi ñu xamee loola, déggee wuñu alquran mukk dégg guy mbëkkanteeg sunna, déggee wuñu sunna it dégg goo xam ne dana mbëkkanteeg alquran. Loolu moom ci gëm-gëm yi yaakaaruma ni am na, waaye lii raam ca ñag bale jëm. Ba tax ahlu sunnati wal jamaa ci jamono ba tey seen wàll ci alquran ñu cay góorgóorlu, du ñu sàggane alquran mukk. Waaye ba réer tàbbee nag ci sunu jamono, jaawale bari, li daan dale ci kuréel yi jiitu yi sànku bëgg a dale. Ndax xam ngeen ne kuréel bu sànku ci lu baax la jàpp, bàyyi la mu war a àndal ba sànku. Moo tax bu kuréel bu jub, bu kuréel bu réer bu ne la muy bàkkoo, jël ko def ko baasam, Li ci bari da ngay fekk ne mi ngi ci ahlu sunna. Chia yi dañu bàkkoo bëgg waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jeex caa leen sànq. Loolu lu mu joteeg, loolu lu mu joteeg noonu ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim ak bañ leen bëgg leen kay mën naa ànd bëgg waa kër yonent bi, bëgg saxaaba yi. Nga fekk ahlu sunna bëgg saxaaba yi, bëgg waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ñuy wax alqadariya bokk ci ñi njëkk a sànku, dàq ndogal ne ndogal amul, bëgg a setal Yàlla dong moo tax, ndax dañu naan bu fekkee ne lii di xew Yàllaa ko dogal ba pare di mbugal jaamam ci li am, ci li mu def te Yàllaa ko dogal, kon dañuy tuumaal Yàlla tooj. Moo tax dogal amul, lu waay def moo ko defal boppam, ndogalu Yàlla amul. Nga dem ci ahlu sunna ñu setal Yàlla ci tooñ ak def naka sudut noona, ba noppi nag saxal ko ndogalam, lu ëpp lu am Yàlla la, lépp alquran leeral ko ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu demee. Ñeneen doon daw loola, ñu leen di wax aljabriya, mooy ñi nga xam ni ñoom dañu ne bëgg a matal nguuru Yàlla ak sañ-samam ak coobareem, lépp lu am Yàlla ko dogal, ba ne doomu aadama bi amul coobare, amul jëf, amul choix, Yàlla moo koy takk ba mu ne ngodd, mu sànni ko ci géej gi ne ko boo tooyee dinaa la duma. Ahlu sunna ñëw saxalal Yàlla nguur gu mat ak coobare gu mat ak ne lépp lu am Yàlla saxalal jaam yi ak coobare gu leen Yàlla bindal ci biir ndogalu Yàlla. Liman shaa minkum an yastaqim, mbëkkantewul ak wa ma tashaa'uuna illa an yashaa allahu rabbul alamin. Lépp alquran saxal, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral. Ay nit yu jóg topp benn buntu ci diine muy tiit, ñu leen wax alwaidiya, tiitalaate rek ak luy tiitale ba àgg sax di génne borom bàkkaar yu mag yi ci diine, di leen saxloo safara, ndax ay aaya yoo xam ne dafa ñëw di wax yu mel noonu te comprendre ñu ko. Ahlu sunna ñëw boole ci seen waaraateeg seen jàngale tiitale, boole ci bégale. Lii sànq ñu bare bare bari, commencement ba mën na doon lu baax, waaye dañ caa sar nag ba bàyyi la mu war a àndal. Mu ne mbaa loolu narul dal ay nit nag léegi ci turu sunna, ba buñ leen waxee alquran dee leen ko jàng, jël leen seen wàll ci alquran, ñu ne ma ngay dal ahlu sunna. Sunna foo ko fekk daa mës a ànd ak alquran. Ay ji réer, waaw lii moom réer la, wala lëndëm la, wala bànneexu bakkan la, wala dëgg dafa war a am fu mu jóge ñu nangu ko, am fu mu jóge ñu delloo ko. Ban la ci yii ahlu sunna ñii dëgg dëgg ci ahlu sunna day dañu doon jël seen wàll lool ci alquran. Al imam Malik rahimahullahu taala nit yéemu na ci ni mu mën a tibbee ci biir alquran ak ni mu ko déggee. Mu ñëw laaj ko doomam bu jigéen, mu ne ko Malik day bu xasee dugg néegam amatul ak affaire lu dul alquran, te pourtant borom sunna la, borom xadis la. Wala amatul ak affaire lu dul alquran, foofu mooy téere xadis la doon jàng, ndax sunna mooy alquran. Xanaa xel mu dëppu, xanaa mu gën a leer. Ad-Diya al-Maqdisi dafay wax ne lamma xarajtu li talab al-ilm qaala li Ibrahim ibn Abd al-Wahid al-Maqdisi akthir min qiraa'ati al-Qur'an wala tatrukhu fa innahu kullama izdadta fi qiraa'ati al-Qur'an tayassara laka alladhi tatlub. Qaala fara'aytu dhalika wa jarrabtuhu kathiran fa kuntu kullama akthartu min tilawati al-Qur'an tayassara li samaa'u al-hadithi wa kitabatuhu, wa idha lam aqra lam yatayassar li.
Diya nee na bi ma jógee bëgg a génn dem jàngi hadis la doon jàngi. Nee na Ibrahim ibn Abdul Wahid daf maa ne maa ngi lay dénk, del bari looy jàng alquran te bul ko bàyyi, ndax kat looy gën a jàng alquran li nga jóg di ko wuti di la gën a yomb. Nee na ma gis loolu, essayé ko bu baax a baax a baax. Nee na lu ma daan gën a jàng alquran rek mu may gën a yomb déglu xadis ak di ko bind, may gën a am ay xadis yu ma dégg ak yu may bind. Wala bii mooy bee, bii mooy bële, wala dafa bëgg a wax ne lu ma doon gën a sëgg ci Sahihul Buxaari yi rek, wala boog su ko defee di gën a am ci xadis yi may bëgg. Alquran dafa am foo xam ne du fa xadis, kenn du ko tuddee sunna, alquran la. Jàng leen alquran ba ngeen gis koo xam ne dafa ne jàng leen alquran bàyyi sunna, kuy fuur mu fuur. Ba ngeen gis koo xam ne du jàng sunna, du ko jàngale, du jëfee sunna, du jëlee julli sunna, mu ne leen jàng leen alquran, ku ci fuur mu ne kii waa ji moom kat dafa weddi sunna, bëgg ñoo yóbbu ci alquran. Jàng leen alquran. Kenn ci ñoom ci waa kër xadis dafa nekk ci sukuraat, doom ju jigéen ja bëgg a saalit, mu ne ko bul saalit, gis nga miir bii ni mu ñuulee nii, mu ne ko waaw, fii ma doon wéeru wàcce naa fi 50,000 kaamil, te borom xadis la. Wala 50,000 kaamil mooy 50,000 Saxiixul Buxaari yu ma fi liir. Alquran alquran la, jàng leen ko, tekkiwul mukk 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 tàqale ko sunna. Sunna sunna la, jàng leen ko, tekkiwul mukk mukk tàqale leen ak alquran. Ku leen tàqale alku, ku leen tàqale sànku. Tur yi du dara, tuddal ahlu sunna, tuddal nangam, loolu defar ku la. Li leen defar mooy jàng alquran di ko jëfee, jàng sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jëfee, am tegginu alquran ak yaru alquran ak sunna. Tuddal lu la neex, waaye saa yoo demee ba defe ne yaay sunna, loolu taxul ne loo def muy sunna, wala kenn du la yedd ci sunna wala ci alquran. Al imaamul Buxaari ñu ko rey ndax njàqare tiis, du ñenn ñu ne suufi lañu, wala ñenn ñu ne chii lañu, wala ñenn ñu ne mu'tazi lañu, wala ñenn ñu ne ñun ashari lañu, wala ñenn ñu ne wax leneen. Sunna sunna, wallahi alladi la ilaha illa hu. Xanaa ñu lakk téere yi indi yeneen téere, lakk biographie imam Buxaari indi yeneen. Ay niti xadiis, ay niti ñuy wax sunna, ndax loolu ñu def imam Buxaari sunna la, ba mu am njàqare ba naan yàlla yóbbu ma, ba naan yàlla yóbbu ma. Lu tax? Par parloo ak kiñaan. Al imam Ibn Hibban même chose, al imam Tabari même chose. Fitna naam ak xanaabila yi kenn mënu ko dindi ci téere yi. Xanaabila yi foo leen di boole, chia lañ wala sunna lañ wala nangam sunna. Waaye ndax loolu ñu def al imaamu Tabari ba mu dee ci biir këram, ñu tere ne encercler ko, ne kenn du ko génne, ba ñu àndoon ak moom suul ko ci biir. Sunna la ñu doon wax, bu leen tur yi nax, yàgg na. Sunna la ñu doon wax, wallahi waxuñu ay mu'tazila lañu wala ashari lañu wala suufi lañu wala leneen. Sunna, laajte leen ngeen jàng. Diine ji kenn moomu ko, nit na am fullaay boppam, xam ne yàllaay boromam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yónni ci moom, muy góorgóorlu te xam ne du matal, muy bari istighfar. Kenn moomu la, du benn mbooloo, du benn sëriñ. Wallahi sellal sa yéene ci yàlla te dara taxulaa jóg lu dul dëgg, nga juum moo gën ngay al toppe ba dal ci dëgg, ak parparloo ba dal ci dëgg, ndax parparloo doo ci am tuyaaba, te boo defee say effort yépp ba juum, yàlla bindal la tuyaaba. Yàlla nañ sunu borom subhanahu wa taala sàmm, teg ñu ci yoonu gaa yi, te barkeelal sunu dund gi ci alquran, te boole ñu ci ñii yàlla wax yonentam bi ne fa dakkir bil qur'ani man yaxaafu waid, fàtte leel alquran ku tiit ku ragal sama dig. Yàlla ñun day bokk nañ ci, wala bëgg nañ cee bokk, ñun day ragal nañu te bëgg nañu ku ñu fàttali ci alquran. Ku mu ne Ahmed Diop, del jàng alquran, yokkal sa wird ci alquran, del toog di muñ di jàngale alquran. Man ne la est-ce que Danaa la ñaanal sa kanam, wallahi bu ma wéetee it danaa la ñaanal, te loola danaa jël sama kéemtalaay kàttan jëfe ko. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والعصمة من كل ذنب والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نعوذ بك من هوى متبع وشح مطاع وإعجاب كل ذي رأي برأيه. اللهم إنا نسألك أن تهدينا وأن تغيثنا وأن لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم خذ بأيدينا إلى الصراط السوي الذي كان عليه نبيك وأصحابه من الخلفاء الراشدين ومن بعدهم من التابعين وأتباعهم إلى يوم الدين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا ونحن نعلم، ونعوذ بك من ونستغفرك مما تعلم. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد منها شيء يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وآله أجمعين. الحمد لله.
Wala boog aaju nañu daal di koy jiital ci taxaw seetlu yi. Bi ci jiitu mooy nit ki mën naa wax lan moo tax fan yi ñuy wax lu bare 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 ci Ahmed Diop, wala mën naa gis ne wax ci Ahmed Diop bari na, lu tax ñuy wax ci moom, def ñaar ba ñetti taxaw seetlu wala boog ñaar ba ñetti audio ci jëm ci moom, lan moo waral loolu? Nit ki mën naa jàpp ne dafa mel ni dafa am benn acharnement boo xam dafa tàmbali am ci moom. Li ñuy jiital mooy awalan nekkuñ ñoo xam dañuy dem bokkul man sama doxalin, donte bëgguma na yokk ay faral di wax sama man sama nangam, ndax lañuy def di cëpp solo mooy Yàlla sunu borom moom xam lu tax ñu koy def. Yenn saa day jar nga leer yenn mbir pour daal di dimbali say mbokk ba seytaan dugg seeni xol ba des fa, wala dugal ay mbir seeni xol mu des fa. Mooy nekkuñ ñoo xam ne ñooy faral di topp ay waxtaan wala ay audio ngir di ca xool li nga xam ne moom mooy ay njuumte. Ku munti doon soo toppoon ay waxam di ko settantal ngir bëgg caa génne ay njuumte, mën nga caa génne ay njuumte. Wala fekkoon ne dañuy topp ay waxtaanam, mën nañoo génne lu ëpp ay njuumte, lu ëpp lii nii muy fés. Waaye ñun suñu ñuy doxale, moo xam ci ñi askan seen bopp ci sunna la wala ñoo xam ne dañuy askan bopp ci ay yoon yoo xam ne yooni bidaa la, mooy yeneen jot te mu siiw ay nit di ko tegtaloo ngir xeex sunna. Ñun loolu lañuy gën di taxaw di daj. Ku seetlu sunu doxalin ma ñuy tàmbalee di wax, Yàlla na toon ñuy wax ci li nga xam ne moom mooy jéem a défendre sunna ak li ñu mën ak jéem a xeex bidaa. Ci seet na gis ne képp ku ñu daj ay waxam, moo xam ci askan bu ahlu sunna wala mu nekk ci beneen yoon wi, su fekkee ci askan bu am ci sunna, mooy wax joo xam ne da koo wax waa bidaa bëgg koo jël daal di koy dalee ci sunna te mu doon njuumte, mu nekk wax ju siiw, wax ju tasaare, waaye du nekk wax joo xam ne wax ju nëbb la. Nit du wax ne maa ngi koy doog a dégg ba ko Fadel daal di radde. Loolu ñu bàyyi ko xel. Mooy kon acharnement amul ci kenn, mooy loo xam ne dañoo ñëw di ci wax rek, mooy tasaarew na, dañoo gis na nag sax waa bidaa ñoo ngi koy utiliser ngir dal ci sunna. Xam ne loolu kon dina jaadu kenn sax mu noon kenn rek ci ahlu sunna daal ci leeral mbir, ndaxte ab neen su ko nit ñi bàyyee mu tasaaroo kenn waxu ca, mën nañoo dem ba jàpp ne dëgg la. Ñaareel mbir mi mooy ma jàpp ne jamono jii nii amul ku gën a dangereux que Oustaz Ahmed Diop ci li nga xam ne moom mooy sunna. Ndax dafa am benn uslub maakir bu mu yor ci xeex sunna. Amul jamono ji lu muy wax rek loolu dina daal di am lu mu suruxal wala boog am na gaar wàll bu muy yónnee ko waa sunna. Te gis ne ca wet ga ma ngay gisi bokkaale, ma ngay gisi bidaa, waaye ma ngay jéem a def ci bopp nit ñi, wala may def ci bopp nit ñi mooy mbooloo yooyu noonu daanaka mën nga tënk ne dara nekku ca. Ndax soo seetloo Ahmed Diop lii muy wax lépp fenn lay dellu, mooy mbooloo yëpp am na lu fa baax, am na lu fa bon. Loolu mooy méthode ci lu leer nañ. Fan yii yëpp li muy wax lépp ci la lay dellu rek, mooy mbooloo boo dem am nañu fa baax, am nañu fa bon. Loolu di wone, te dinañ ci ñëw ci audio bi, mooy ñàkk doon na waxoon naa ko ca audio yee jiitu, mooy damaa jàpp ne inxiraafam ji lu ko ci yóbbu mooy ñàkk a tasawur gi mu ñàkk a tasawur masaa'il yi, rawati nag li aju ci wàllu alfiraq, li aju ci wàllu li nga xam ne mooy wàllu waid, li aju ci wàllu al asma wal ahkam, da ciy taxabut gu Xeeñtu mooy ñàkk taasil ku dëgër ci masaa'il yi, te niñ ci ñëwaat jaxase waat na jaxase yu rëy yu feeñal loolu ci audio bii mu nga xam da ciy jéem a défendre ba tey neen yi mu nekk. Kon Ahmed Diop mii dafa war ay waa sunna taxaw daal di koy yemale place am ci mu lu leer. Waa sunna taxaw won ko ne la muy wax moom ay neen la. Su fekkee Ahmed Diop moom neen yooyu mu nekk rusu ca taxaw di défendre loo xam ne la muy défendre, loo ko soo ko jeexantale mooy défendre bida xasana, défendre li nga xam ne moom mooy gàmmu, défendre li nga xam ne moom mooy tijaniya, défendre xam mooy suufiya. Fekkee moom amu ca lu muy rus mën a taxaw ci minbaram. Fekkee amul lu muy rus, Sénégal li fi tasaare ci ay bokkaale, ay bida, moom gisut lenn, gisut problème fenn lu dul ci mboolum ahlu sunna. Fekkee moom loolu moom amu ci rus, ñun ñi nekk ci dëkk bu leer ne muy dëgg waruñu ci am lenn lu ñuy rus ak lenn lu ñuy xaar kenn, ndax doy na rek te moom xam na ko, du nekkut boroom xel bu suufee, boroom mu xel la, xam na bu baax ne li muy wax ni yëpp fan yi ak ci fan yi génn, waaye te fan yi la ko nit ñi gën a tasaare, jàppalewul lu dul waa bidaa, te daf ko assumé nag. Ku mel noonu dafay jot sëkk nit ñi taxaw ci kanamam wan ko ni muy wax nii réer la. Moom da koy faral di wax te wax na dëgg nag, mooy amul kenn koo xam ne ci ahlu sunna tan nanga ko loo wax gongo. Moom donte day askan bopp ci ahlu sunna, xaw ma day askan bopp ba tey, mais fekkoon day askan bopp ci ahlu sunna di wax yi muy wax nii, amul kenn koo xam dafa war a wax nit ñi daan ne ko lépp loo gongo, day war ñu leer la ay waxam leer ak nga xam ne réer yi muy tasaare. Kon loolu bokk ni tax ma li ma gën a motivé may taxaw seetlu ci ay waxam. Ñetteelu mbir mi mooy fan yi day gis dafa fetteerlu, mooy dafa fetteerlu, mooy laalla inxarafaatam yi nit ñi ñu bari xamoon nañ, yëgoon nañ ko ci suuf, waaye nekkuloon lu mu doon fésal forcément, mais fan yi nag da koo fésal moom, mu def fetteerlu. Loolu nag fetteerlu googu mu def na am lu ko waral, te ñaari mbir yi loolu lu ma yitteel la. Ñaari mbir yi waral nañ fetteerlu, wala boog ñetti mbir yi. Lenn li dellu ci boppam, lenn li day dellu ci boppam, waaye ñun bëgg ñoo dugg moom li muy dugg, ndax dañuy gis ne moom lu baree bari dafay dellu ci yéene nit ñi, dafay xaw a dugg ci mbir yi loo xam ne day doon lu personnel, mais lu taxu ñoo jóg. Waaye li ñu tax a jóg mooy ñaari mbir yi ci topp. Ñaari mbir yi ci topp mooy lan? Mooy fettali bu fetterlu, ñaari mbir yi waral na ko. Ay nit yoo xam ne dañuy askati bopp ci sunna, taassub yóbbu leen ci duñu bëgg, su fekkee duñu bëgg nit, duñu bëgg benn njuumte gu mu def nit ka daal di koy leeral. Su daa di seen cheikh wala comme dañ koo bëgg wala dañ koo jàppee mag wala daa ànd ak moom, dañ koo xam, su defee njuumte, su ko nit ñëwee daal di leeral njuumte googu, dañuy doon nit ñoo xam ne dañuy mere kooku, dañuy mer, dañuy dem ci lu suuf wala ci kaw di dëgëral kooku ci ay neenal, te ñoo gën xam ne loolu neen la. Te wane ne neen la, ñoom xam nañ ne neen la, mooy kay leeral neen yooyu duñ mës a ñemee taxaw ci mbooloo mi ne ko lii ngay delloo ni du neen, ndax xam nañ ne ñoom kooku la mu tabbi neen la. Moo dañuy bàyyi loolu yëpp di dugg ci mbir yoo xam ne ma anzalallahu biha min sultaan, amul benn njëriñ, laa yusmin wala yughni min juu. Te yi bàyyi dëgg ga nga wax tàmbali dugg ci kay radd moom. Kay nit ki su fekkoon ne sa seytaane sa moo jug daal di wax nit dëgg, seytaane nga mu doon seytaan nekk iblis, du jox mukk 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 nit ki sañ-sañ muy défendre neen wala défendre ki nga xam moo nekk keneen googu. Dëgg fépp fu mu mënti jóge ba mu daal di tabbi sa nopp, dañ koo war a jël nangu ko. Képp ku mës a mën a tabbi ci njuumte ba ku ko mënte leeral nga xam ne njuumte la, donte amul xam-xam, donte dafa ëppal, donte damuy waxee baaxut, donte amul xikma, amoo sañ-sañ ci daal di koy jàppale. Day gis nay mbokk ñoo xam dañuy askan bopp ci sunna, am nañu tàmm goo xam ne saa yi bu nit daal di tabbee ci njuumte, moo xam dañ ko jàppee seen mag la wala dañoo jàppee ne dafa leen am lu leen defal, dañuy gis ay jéem tàmbale taassub ku wane taassub ku rëy. Loolu nag dafay wane xalal gu ñu am ñoom ci seen manhaj, ci fondement wu islam, ci fondement ahlu sunna, mooy alwala wal bara. Te bëgg googu ñuy wax dañ koo bëgg ñooñu, bu ñu mës a jàpp ne bëgg la ngir Yàlla, ndax ku bëgg ngir Yàlla sunu boroom, su moyee Yàlla sunu boroom, bëgg googu day wàññeeku solo la mooy Yàlla sunu boroom. Ku mooy koo bëgg ngir Yàlla sunu boroom, su moyee Yàlla sunu boroom ca la mu mooy Yàlla doo ko ca bëgg, su wuteeg Yàlla sunu boroom la mu wuteeg Yàlla sunu doo ko ca bëgg. Kon su nit ñëwee waxee ay caaxaanam, wax ay tappale, wax ay toj-toj, nit daal di koy leeral, nga nekk fa di taxaw naan ki koy rat fu mu jàngee, ku ko jàngal ak moom fu mu defee taasir ak loolu yëpp, seytaane moo leen di jéem a dëgëral ci loo xam ne ay caaxaan la ci neen la. Te Ahmed Diop di tasaare, fu mu tasaaroo ba ay nit daal di ko topp, wallahi wa rabbil kaaba, ni mu ci amee responsabilité, ñooñu di ko jàppale ba di ko may fet muy fetteerlu, ñu ca lañ bokk. Nañ ko bàyyi xel. Bokk na ci ñaareel mbir bi, ñaareel wala ñaareel nit ci wala bokk leneen liy tax ay nit di ko dimbali ci fettalu gi, mooy laal la sa bëgguñu Ahmed Diop, laal la sa nekkul seenub cheikh, xam nañ njuumteem, waaye ka nga xam ne mooy radd moo leen neexut, ka nga xam ne moo radd moo leen neexut, laal la musta radd seenub cheikh, wala boog dañoo jàpp ne amut mustawa, wala dañoo jàpp ne ñoom ñoo àndoon jàng, wala boog moom mu leen a raw, wala boog dañoo jàpp ne ñoom ñoo ko raw, wala boog da leen yóbbu te la lu jëpp. Loolu mooy da leen a mettre face à la médiocrité. Mooy sa nit dina mere nit, dina ko jéppi ci loo xam ne defu ko dara, juste que nit kooku taxawaay bi mu taxaw dafa laa rappeler sa médiocrité. Loolu nag nit ki soo ko yëgee sa xol fekk ab sunni, da nga ko war a jéem a defar, waaye bul tax seytaane ndax la ba ngay wut noo koy justifier. Loolu dara justifier ko. Am ñoo xam ne du tax lu nekk bëgg diw sàngam moo tax, wala dañoo fonk diw sàngam, wala dañ déedéet, waaye ka nga xam ne moo daal diw sàngam moo leen neexut moom, wala loolu dañu yóbbee nag ñuy daal di dem mu jaral leen ñuy défendre ay neen, di défendre ay caaxaan, di dëgëral nit, moo xam ci suuf la moom ci kaw, ci loo xam da koy gën a yóbbu ci fetterlu. Lii nii mbir diine Yàlla ji doy fo, nekkul problème mu xaalis, nekkul problème mu kër, nekkul problème mu nit. Lii diine sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Dara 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 waru la tax, waxuma sax ñuy wax wala di jëf, waaye suñu xol di am gàkk-gàkk ci lenn loo xam dafay jël sunna teg ko ci kaw, jël bida def ko ci suuf. Kon mbokk yooyu, li leen di dénk, di ko dénk sama bopp te maa ko gën a yittewoo, mooy ñu ragal Yàlla suñu borom. Gis nga lii ñuy wax nii, bàyyi naa ci xel bu baax, nañu bàyyi xel. Wallahi amul ku may radd lu tute sama la may jiital samay wax, damay jiital sama xol, sama xel balaa ma koy radd. Mooy ne lii lépp lu ma koy radd dinaa taxawaat kanam Yàlla suñu borom, dinañu àtte. Ñoom it nañu xam képp mbokk buy défendre Ahmed Diop, gis naa sa titre bi ñu def ñi ko tasaareel, wallahi alazim buñ jàpp ne ay wax li ñuy wax fii la yawmal qiyaam mu daal di jeex, dañuy taxawaat kanam Yàlla suñu borom, dañuy taxawaat kanam Yàlla suñu borom. Te Yàlla te nañu bàyyi xel benn mbir, dañoo bàyyi suñu bàyyi, bàyyi suñuy maam, bàyyi la ñu nekkoon. Benn mbokk mosuma wax lu am solo ba tey dama koo jàpp, mu ne fekkoon damay dem di topp diw ak diw ak diw, ma dem topp sama baay. Fekkoon damay dem di défendre neen ak neen, ma dem défendre neen yi sama baay nekkoon. Te loolu mooy li am. Doo bàyyi loolu yëpp nag ñëw daal di da ngay as bopp ci sunna pare défendre ay neen, défendre ay caaxaan. Askane la bopp ci sunna. Ama Jóob mi ngi koy wax, bokk na ci li wax te mu doon dëgg, mooy askane la bopp su sunna, daal di tuddee sa bopp aw tur, loolu du la jox benn garantie, loolu du la jox isma, loolu du Yàlla sunu borom yowmal qiyaam du woo nit ñi ne mboolum ahlu sunna ñëw leen ñu àtte leen. Ku nekk, kenn ku nekk ci yow lañuy jël daal di àtte. Nit ku nekk yow la ñuy àtte, naam yow la nga jëf ak la nga wax. Kon loolu lañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Farfarloo, bañ nit, soxore nit, xaw ma bu leen sax doo bëgg sa soxore, mais ndax la chaque ne soxore mooy koo xam ne dafa am leen lu mu am, mais nit ñeen saa ñoom ñooy tasawur ay mbir yoo xam ne xalaatu ko sa bopp sax, ñoom ñoo koy jàppee, ñoom ñoo la koy jàppee, yow jàppee sa bopp loolu sax, ñoom ñoo la koy jàppee. Pare nag ci jàppee googu nag ñu bëgg caa tegoog iñaan goo xam ne day tax suñ gisee dëgg sax mu jóge ca duñ ko nangoo dégg, dañuy jéem a fexe. Loolu man nekkul ma dérange, loolu nekkul ma déranger, mais li ma déranger mooy ni muy dem bay fettarloo koo xam ne ay caaxaan la nekk, mu am commencé continuer am fitam. Te su fekkee ne ahlu sunna yëpp taxaw nañ wan ko ne ko li nekk ni réer la, ay caaxaan la, da ngay fontu, dina am lu mu rus, dina am lu mu bàyyi, wala sax fettalu gi dina ko wàññi, wala boog dina wane lu leer nañ ne moom ak ahlu sunna bokkutuñ dara. Waaye suñ ko mayee mu daal di teg tànkam ba tey ci benn wet ahlu sunna, gis ahlu sunna ñoo koy wër, ahlu sunna ñooy tasaare audio, ñoo koy défendre ci biti, day gën a tax mu daal di gën a mën a réussir li nga xam mooy mission. Te mission jamono ji nekkul lenn lu rafetal bidaa, rafetal bidaa gi nekk Sénégal, turuq suufiye yi ne nit mën na caa nekk ku baax. Loolu mooy mission ne ñii nekk ci sunna ak ñi nekk ci bidaa seen mbooloo benn mbooloo kese la. Lay déterminer nit ki mooy nit ki la nga xam ne moom lay tax lay déterminer mbir mi mooy nit ki la muy def, waaye amut problème nit ki askan boppam ci mbooloo yi. Fekkee lii may wax ni Ahmed Diop da koo weddi, wallahi na daal taxaw daan ne ma lii wërut, daal di wax mu leer ne man Ahmed Diop waxuma ne tariqa tijaniya dara nekku ca, wala boog nekkut lu bon, wala boog waxuma ne tariqatu tijaniya nit mën na caa nekk ku baax, waxuma ne comparé wu ma mbooloom ahlu sunna ak tariqatu tijaniya.
Te comparé wuma li nga xam ne moom mooy ahlu sunna ak as-suufiya. Su fekkee Ahmed Diop wax ne daal di koy tasriix, ma daal di génnaat ci kanamu ñëpp, daal di jéggalu ko, daal di dellu ginnaaw ci li ma wax. Ndax lii mooy mission. Mission doonul lu dul jamono jii nii gëmloo Sénégal yi, gëmloo nit ñi ne wute gi am ci diggante ahlu sunna ak waa bidaa yi dafa mel ni wute gi am ci diggante madahib yi. Lu bari wax na ko, da koy répété. Foofu la bëgg a yóbbu nit ñi, mooy wute gi am ci diggante ahlu sunna ak waa bidaa yi ni nekkul lu dul wuute comme wute yi am ci diggante madahib yi. Te wute googu noonu am ci diggante ahlu sunna ak waa li nga ak suufiya, kenn indi wala bokk li koy indi problème bi mooy xetuk dënn gu waa sunna xat dënn. Loolu Ahmed Diop di jàngale, ak ñàkk xam nañuy defaree li nga xam ne moom, wala boog nan lay réagir ci ixtilaaf, ak bëgg leen a tudd jàpp ne ñooñu yoon woowu mooy njugug sunna gu bees, wala ay nit ñu ñoo xam ne dañoo xamut di bari ci sunna, ñoom ñooy doxale noonu. Wala ci gàttal, xam sunna mbir yu bari xam da caa nekkoon te mu sa taxaw daal di cay dellu ginnaaw, waaye taxawut ne dellu naa ci ginnaaw. Waaye fa am benn uslub boo xam ne uslub bu sew la bu mu yor. Am na mbir yu doon def lu bari, taxawut ne dellu na ci ginnaaw bi, day jël mbir yam doon def moom, tasawur yi doon tasawur mbir yi ba jàpp ne léegi nekkatul loon, mu génn ca, day jël daal di koy sànni waa sunna. Fekk ne waa sunna mosu ñu xalaatee noonu, moom moo doon xalaatee noonu, laala moo doon xalaatee noonu. Kon damay jénk encore une fois di répéter, mooy mbokk yi nga xam ne ñooy jàppale wala bokk di jéem a défendre, moo xam man maa radd wala keneen moom moo radd, moo xam ku xamul dara moom moo radd, nañu xool nit ka la muy radd, xool la muy wax lan moo ci dëppug dëgg, xool ka ñuy waxal ndax la muy wax moo ko def wala defu ko, wala moo ko wax wala waxu ko. Soo fekkee nag ko radd la muy wax wérut, nga taxaw ci pénc ma ne ko li nga wax ni wérut, dafa wuteeg alxuraan ak sunna. Soo ko indilee mu dellu ci ginnaaw. Waaye yor benn uslub bu sew boo xam ne da ngay dem ci suuf wala bokk te di ruube wala bokk di wan ci kaw loo xam ne dafay jàppale ka nekk ci neen, wallahi wa rabbil kaaba, loolu du leen jëriñ kanamu Yàlla suñu borom. Ak noo nit ki nu mu ko mënta jéem a layale, seytaane kese moo koy, seytaane moo koy ndax te mu delluwaat nekkan ca mu nekkoon, nekku murid wa nekku tijaan, moo gën ca moom mu des ci sunna pare di jàppale luy lu Yàlla boog mu des ci di askane bopp ci sunna, di jàppale loo xam ne dafay jël sunna daal di koy mabal. Kon lii bëggoon naa ko jiital balaa ma ñëw ci nga xam ne njaxas yi nga xam ne Ahmed Diop tàbbee dina ci. Su ñëwee ci xutba imam bi, dangay gis njaxas yu doy waar yu fi nekk yu yéeme. Mën nañ koo xaaj ci ñaar ba ñetti poñ. Poñ bi jiitu mooy kii di Oustaz Ahmed Diop, da ngay gis ne moom mbooloom ahlu sunnati wal jamaa su koy jàngat, tasawur ku ci am da koy delloo ci nit ñi nga xam ne ñoo ci intisaab. Li feeñal loolu ci waxam ji mooy ñaari exemple yi mu tudd. Mi ngi junj uuf meex na gi nga xam ne ca la imaam al Buxaari nekkoon ci mujjum dundam, te la ci ëpp jóge ci beneen imaam boo xam ne mun nañu wax ne ca sunna la nekkoon, di imaam ad-Duhali, ci tuumaal guñ ko tuumaal ne dafa doon wax lafati bil Qur'an maxluuq. Beneen exemple bi mu joxee mooy ay tasarrufaat yoo xam ne Xanaabila yi ca jamono imaam al-Barbahari dañ ko amoon ba nit ñi di ca jaar di dal ci sunna. Ay tasarrufaat am yenn ya nekk doon loo xam ne dafa dëppoog li nga xam ne moom la xikma daal di laajte ci daawa. Ndax am na wax ju mu wax, loolu tax ñoo jóg, waaye jëm yi ne sunu ay Xanaabila rek dafay delloo nit ñi ci ahlu sunna ci maanaam maana xaas, loolu njuumte la. Ahlu sunna ñu koy def ñaari mbir yu ci jublu, ne ñu jël ahlu sunna jublu ca ahlu sunna muqaabil ashia, su boobaa ñëpp cay dugg. Mooy sunna ga nga xam ne moom moo jàkkaarloog ashia, kon boobaa almaturidiya, ashariya, asuufiya, ñëpp mën nañoo dugg ci maanaa googu man ahlu sunna. Comme ni nga xam ne ñëw na Cheikh Islam Taymiya rahimahullah lu bari moom ci Majmuul Fatawa la, moo xam ci Jaami Rasail, moo xam ci yeneen téeréem, dina koy faral di indi lu bari. Mu am maana ahlu sunna goo xam ne suñu yax ñoom lañ jublu mooy mbooloo mi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñoom ñooy mbooloo mi mucc ginnaaw ba mbooloo jullit ñi tàqalikoo ba nekk 70 mbooloo ak ñett.
Mbooloo moom nga xam ñoo nekk ci Yonent bi sallam nekkoon moom ak saxaabaam. Kon Xanaabila ci jamono yenn jamono yi suñ siiwoolu suñ doon wax sunna doon nañ ci jublu, doon nañu itlaaq Xanaabila jublu leen ci, waaye nekkoon na képp ku ne ab xanbali rek la day ciy jublu ab sunnit la ci maanaa bi, ndax am na ay Xanaabila yoo xam ne mën ngaa dem ci wàllu asma wa sifaat ñu nekk fa ay ashariyuun, mën ngaa dem ci li nga xam ne moom mooy al iman ñu nekk fay al murjia. Loolu nekkul nit di werante. Kon daan ne jàpp ne saa bu ñu tuddee xanaabila rek, suñ ko waxee rek xanaabila ñu caa jublu ahlu sunna, loolu njuumte la. Xanaabila ci jamonoy imaam Barbahari, jamono jooyu la siiwoon, ña doon askan bopp ci mazhab imam Ahmad, ñoom ñi ëppoon ca ñoom dañ doon nekk ci la moom ay pas-pasu ahli sunnati wala wal jamaa. Waaye ba tey loolu taxu ñoo jug. Suñu tax a jug mooy dangay gis ne kon moom jàpp na ni su fekkee daa am ñuy askanale seen bopp ci sunna, am ay tasarrufaat yu ñu am yoo xam ne lu ñu war a ŋàññi la, loolu dafa am benn tâche bu muy def ci li nga xam ne mooy yoonu ahlu sunna. Wala ma gis ne mu ne ñooñu def loolu, ñoom Buxaari, ñooñu nekk ñoon ñu askan seen bopp ci suufiya, askan seen bopp ci leneen, ci sunna lan doon askan seen bopp. Waaw, ñooñu su ay Xanaabila yi nga xam ne ñu nekkoon ci Barbahari, kon ñooñu xam nañ ñooñu sunnal ak seen bopp. Waa léegi après su fekkee ne da amee nit ak seen bopp ci sunna, daal di def loo xam ne dafa wàcc yoonu sunna, ndax loolu dafay lor dara ci sunna. Loolu nit du raisonné noonu, lu dul dafa jàpp ne kon la ñuy déterminer yoonu ahlu sunna mooy nit ñi ca nekk. Te ahlu sunna nag du loolu. Ahlu sunna ab madhab la, ab yoon la, ab doxalin la. Nit ki askanale ca boppam la muy def, dañ koy jëlaat daal di koy nattaat ca yoon ba nga xam ne ca mooy yoon ahlu sunna. Ndax lii di yoonu ahlu sunna, yoonu ahlu sunna njuumte nekku ca. Ahlu sunna seen manhaj amul njuumte gu ci nekk. Tariqatu ahli sunnati maasuuma, ndax ahlu sunnati wal jamaa nekkul lenn lu dul li Yonent bi sallallahu nekkoon moom saxaabam, ndax loolu njuumte am na ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xabaaree nit ñi ne li nga xam ne mooy mbooloo mi wala bokk xeetam, te foofu noonu ñam ca jublu ci amul sikki sàkk mooy ummatu daawa wala ummatul ijaaba afwan, ndax la mu jiital al yahuud an nasara dañuy ummatu daawa. Bam ne nag sama umma dinañ tàqalikoo ci li nga xam ne kon umma gii nii daal di nasab jëmale ci moom mooy ummatul ijaaba. Kon ñii nii mu tudd dañuy wax dañoo nangul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii nii muy ñuy tudd bañu lu ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii nii ñu tudd ñu ngi ci daaratul islam, te Yonent bi xeebalu leen ko comme moom ni ñu koy joxe, nañ ci ñëw ci yeneen audio. Waaye dafa leen askanale ne ñoom ñëpp ci safara la leen Yàlla daal di moom leen Yàlla daal di dikk, daal di jël cepp ca benn ñooñu mu seppi ne ñooñu la Yàlla dikk li nga xam ne mooy àjjana. Ñooñu mu seppi yoon woowu noonu mu seppi nekkul nit sàngam nit sàngam, wa aw yoon la, aw doxalin la. Mooy lan? Humul jamaa man kaana ala mithli ma ana alayhi yawma ashaabi. Kon ci ngeen yégée ne yoonu waa sunna mënuñu ko tëkkaleeg yoonu ña ca des, ndax yoonu sunna moom ci isma la nekk, amut njuumte gu ca nekk. Ku ca nekk askanale sa bopp ca sunna googu def njuumte, njuumte googu ci yow dong lay dellu, du lor waa sunna te du tee waa sunna continuer di wax ne yoonu ahlu sunna mooy yoon bi, yoon bu baax bi. Ahmed Diop dañ ko déglu baax moom pour daal di jàpp ne sunna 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 mën ngaa fekk ci waa sunna ñoo xam ne ñu def lu baax, loolu mun te laal dara tere dara. Yoonu ahlu sunna mooy yoon bi nga xam ne mooy benn yoon bi nekk ci dëkk, te nekkul jëmmi tur wala ay nit ñu fi askanelo. Waaye lii di yoonu sunna ab madhab la, ab yoon la, mooy ña nga xam ne Yàlla sunu boroom daf ñoo wax yoon ba daf ne yeneen daf nañu dafa jàkkaarloog wala boog Yàlla sunu boroom dafa jëlub wax jëmale ko ci umma bi yépp, ne leen mel ni yow lay wax yow dong, ne la ittabi sabila man anaaba ilay. Sabil boobu noonu njuumte nekku ca, mooy yoon.
Ba nga xam ne ca la saxaaba yi nekkoon moom ak kii, wala moo seen yéen sax nekkoon moom ak kii saxaabaam. Kon yoon woowu nit daa ci askanale daal di am ak iñaan bopp, daal di def ay mbir, daal di koy dal ci li nga xam ne moom mooy beneen nit. Nit daal di cay nekk di dóor ay nit, wala nit daal di cay nekk daal di wax lu nekk dëgg, wala nit daal di cay nekk am ay ñaawteef yu muy def. Loolu du tàkkal lu gàkkal dara ne yoonu ahlu sunna ñoom mooy yoonu dëgg. Kenn du ñëw daan ne ah gis ngeen ca waa bidaa am na ñoo xam ne ñu ngi fa nekk, duñu fen, duñu nekk, dañuy julli, dañuy woor, dañuy jóg guddi. Loolu teewut ne ba mu nekkee tijaan tariqa bu mu nekk tariqa bu bon la. Fële ne am na 100 000 ñu fa nekk def seen bopp ci sunna, waaye ñenn ñi sax yenn saa ñu naan sàngara, yenn saa ñu doon nit. Loolu teewut ne yoonu ahlu sunna mooy yoonu dëgg. Kenn du tàmbalee kam gale ne waa gis nga fi am na ñu baax, am na ñu bon. Ñi nga xam ne ñoom ñoo seen bopp ci sunna googu, imma bañ seen bopp sunna googu la ñu woote woo dëgg la. Kon mbir yi nga xam ne ca la ñuy tàbbi du leen génne ci sunna googu ñu nekk. Su fekkee la ñuy woote woo dëgg la, kon dañoo tàbbi ci mbir yoo xam ne mun leen a génne ci sunna googu, comme ni nit di woote woo islam tàbbi ci mbir yu woote islam di génn ci islam gi. Su tàbbee ci loo xam ne da koy génne ci sunna ga, woote ko mu woote woo sunna taxul mu bokk ca. Kon ci amul ci anam gu mu mën a gàkkale yoonu sunna. Nit ki dafa askane boppam ci ahlu sunna, ñaari mbir yi mu mën a am bu daal di tàbbi ci muxaalafa. Imma muxaalafa boobu noonu nekkul muxaalafa bu koy génne ci sunna, loolu muy gàkkale sunna. Li nga xamee ne bak ñi askanale seen bopp ci lislaam, muxaalafaat yi ñuy tàbbi te mu wuteeg lislaam du gàkkal lislaam. Kenn du ñëw taxaw daal ne jullit ji gis ngeen ni mu amee ay nit ñu baax ci yéen, noonu la amee nit ñu baax ci al yahud an nasara. Ni mu amee ay nit ñu bon ci yéen di sàcc di fen, noonu la amee. Kon la ñu gam-gale li nga xam mooy lislaam ak li nga xam mooy nafsu shay la Ahmed Diop di def. Kan moo ko wax? Kan moo la wax ne ahlu sunnati wal jamaa képp ku ci askan sa bopp ñu nangul la ko sax yow da koy isma la, loolu dafay dellu, isma gi day dellu ci afraad yi. Isma gi dellu ci afraad yi, dafa dellu ci yoon wa, ci yoon ba ñuy topp, ci yoon ba ñuy askan seen bopp, mooy yoonu dëgg goo xam ne ñëpp ci la askan seen bopp, mooy lislaam dëgg. Moo la imam Barbahari doon naan as sunna hiya al islam wal islaamu huwa sunna. Kon jëmmi am na ñu nekkoon di askan bopp ci sunna, donte say borom xam ne am ay juumte ñu def, fekkee njuumte googu da leen a génne ci li nga xam ne moom mooy sunna, kon su ñoom seen njuumte googu mënut a gàppal sunna. Su fekkee génnewu leen ci sunna, dañ def ci sunna, kon te njuumte googu ci ñoom lay dellu, waaye dellu ci yoon ba ñu topp. Kon ay gàccallu ci woote googu ñu woote mën a yóbbu ci muxaalafaat yooyu, waaye du yoon wax. Kon duñu wëlbatiku nag di gàkkal yoon wa, wala jàpp ne woote yoon woowu noonu day doon problème, mënut a doon problème. Te fekk dañuy fekk ca ñoom ñuy def ay ñenn ca ñoom askan seen bopp ci ñoom def mbir yoo xam ne ay wutee lay doon, du tax ñu xool ci geneen wet ko xool yeneen mbooloo yëpp daan ne fekk nañu baax, daan ne kon mbir yi moom nekkul day dellu ci ay tur, déedéet. Foofu mooy beneen njaxas bi, mooy mbir yi dafa am li nga xam ne mooy farq bayna al intisaab wa tasammi. Mooy intisaab ci bépp mbooloo boo xam ne askanalu boppam la, ba bépp mbooloo xam ne la muy wundu nekk topp la ñu Yàlla topploo, mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la mu nekkoon, moom ak i saxaabaam. Bépp intisaab boo xam ne dafa nekkul ci loolu, loolu baatil la. Mooy képp kuy intisaab, moo xam ne tijaaniya, moo xam ne muridiya, wala muy intisaab ci li nga xam ne moom mooy alqadariya wala almurjia wala aljahmiya wala alxawaarij, amoo nu mu ci mënti def askan boppam, jëmmi intisaab googu bidaa la. Ndax li war mooy mu intisaab boppam ci mboolum sunna. Te intisaab googu yenn saa yi mu jaar ci tasammi, mooy nit ki man ci ahlu sunna la bokk, ñu ne ñoo ahlu sunna ñu loolu intisaab la. Te ne man tijaani laa, ñu daal koy ŋaññal tijaan, donte dafa taxawante ne tijaani laa te amut lenn lu muy def ci lu tijaan def. Jëmmi mu ne man tijaani laa, loolu dañ koy sharia da koy i'tibaar. Dafa tabbi ci muxaalafa, tabbi ci benn askan boppam ju xam ne Yàlla digal mu askan ci boppam. Kële nga xam ne man sunnit laa, man salafi laa, kooku loolu madxa la ci moom. Jëmmi mu ne man salafi laa, dafa def lu war, loolu dañ ko cay fay, donte sax nag ba mu waxee sunnit laa pare, salafi laa pare, def na mbir yu wute ak salafiya. Léegi nag dafa war a tudde boppam salafi, ndax daa war a tudde ahlu sunna, ndax képp ku tudde boppam ahlu sunna sa intisaab wér na. Loolu beneen doomu masala la. Mais loolu lii dañ ci dellusi ci yeneen audio yi nga xam ne mi ngi ci ñëw, te mu ci mu ko cay gën a mu cay gën a mu cay gën a mu ko mu taxaw gën caa taxaw di ci gën a faram fàcce. Kon jëmmi am na ñoo xam ne Dañoo am taxawaay yoo xam ne ci sunna, nekk ci sunna, askan bopp sunna mooy imam Buxaari ñu ko génne askan bopp ci bidaa, loolu changé wu dara ne yoonu ahlu sunna mooy yoonu njub, mooy yoonu baax. Beneen yoon yoonu bon la, beneen yoon bu nit ki di askanale boppam bu wuteeg yoon gi yoon gu bon la. Nit ki saa yi bu askanale boppam beneen yoon bu dut yoonu ahlu sunnati wal jamaa, la mu tàbbi askanale googu def bidaa la, lu bon la, liñ ko caa war a ŋàññi. Nit ka askanale boppam ci la mooy sunna, askanale boppam sunna, dañ ko war a nangul. Waxuma nangul ko ne moom sunnit la, waaye nangul ko jëmmi askanale gi. Loolu Cheikh Islam Taymiya def ci Majmuul Fatawa ci page 4, wala bokk ci mujallad 4, page 149. Ci Islam Taymiya def naan: laa ayba ala man adhara madhab as-salaf wa intasaba ilayhi wa i'taza ilayhi, bal yajibu qabulu dhalika minhu, fa inna madhab as-salaf la yakunu illa haqqan. Gis nga, manhaju salaf mënta doon lu dul dëgg. Kon nit ki di ci askane boppam, di ci woo nit ñi, di ci insister, topp leen sunna, topp leen sunna, topp leen sunna, bàyyi leen, topp leen sunna, mënta doon mukk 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 ci kaw suuf lu nit mën a ŋàññ. Ko ŋàññ yow la nga def moom lañu war a ŋàññ. Loolu Cheikh Ibn Baaz rahimahullah da jàpp na ne bokkul moom ci njugte njugug sunna gu bees gi. Man dañ ko laaj te fii day jëm ci sammi, waaye te sammi dafa làmboog li nga xam ne moom mooy al-intisaab. Moom la ñu wax ne baynahuma umum wa xusuus, ndax intisaab mën naa doon bi dun tasammi, waaye tasammi moom mënta doon bi dun intisaab. Ko tasammi dara mooy koy intisaab. Wa tax sam tamit ko laajee: ma taqulu fi man tasamma bisalafi wal athari, hal hiya tazkiya? Looy wax kan mooy tudde boppam salafi, athari, ndax loolu tazkiya la? Mu doon leen ne ida kaana sadiq annahu athari aw salafi la baas, mislu ma kaana as-salaf yaquluun fulan salafi, fulan athari, tazkiyatun la budda minha, tazkiyatun waajiba. Mooy lu munta ñàkk la. Tazkiya boobu noonu lu munta ñàkk la. Faaw jullit bi woote woo boppam ci li nga xam ne mooy askanel boppam ci ahlu sunna, askanel boppam ci salafiya, su la neexee nga tudde ko noonu al yàlla athariya. Loolu duñ ko gam-gam leeg qadariya wala al jahmiya wala al mu'tazila wala li nga xam ne mooy al murjiya. Kon lii di madhabu salaf, lii di salafiya, di ahlu sunna, aw yoon la, aw doxalin la, ab doctrine la, madhab la, nekkul ay nit. Suñ ko delloo ci ay nit rek, mën nañ koo delloo ci dëppoo gu ñu dëppoo, waaye delloo gi ñu delloo mbir yi ci salafu saalix moo tax lay tàqale, te dañ ci ñëw ci yeneen i audio ci jaxas gi muy jaxase ci diggante bëgg gi mu yi bëgg a yemale wute yi am ci madaahib yi ak diggante firaq yi. Dañ ci ñëw gën cee taxaw. Lii tàqale, suñ ko delloo ci ay nit, dañ koy delloo ci la ñu dëppoo. Moo tax ñu lay gis ne salafu saalix ci ñëw ca saxaaba ya, moo tax borom de bañ kenn naan dañoo wute ci aqida, dañoo dëppoo ci pas-pas, loolu wute wuñu ca. Seen mazhab, seen yoon dañ caa dëppoo, seen gisin ci seen doctrine ca nañu war a jaar dañ caa dëppoo. Moo tax du mës a doon lay mukk waxu kenn ca mag ñu baax ña wuteeg waxi keneen, ndax ci mbir yooyu ca mbir yu ñu mut a wute la. Te duñu tàkkale ab mbooloo ne bii mooy firqa sàngam, bii mooy firqa sàngam, da dañoo wute ci suluk wala dañoo wute ci fiq wala dañoo wute masal ijtihaadiya. Mukk. Amul benn kuy bind ci maqalatul islamiyya, amul kenn kuy bind ci li nga xam ne moom mooy pas-pasu jullit ñi, firaq yi, buy ñëw di tàqale mbooloom jullit ñi ci lan, ci di ko def ay firaq, ci ne kee dafa am benn lu muy doxalee ci jaamu Yàlla, kee dafa am lu muy doxalee ci li nga xam ne moom mooy ci li may jublu ci loolu mooy ci lu jëm ci wàllu ci baabul a'mal, wala bu jëm ci wàllu li nga xam ne moom mooy as-suluk. Amul. Waaye dafa am ay mbir, ay fondement, ay usul. Yenn saa yi ñu jël yenn ci li nga xam ne mooy mbir yi jëm ci al amal, comme ni ñu jëlee yenn saa yi li nga xam ne mooy masaa ci li nga xam ne moom mooy ci al xuuf, wala yenn saa yi ni ñu jëlee yenn masaa yi nga xam ne day aju ci masailul bay'a, daal di koy dugal ci usul yi, ndax siiw gu cay mbo firaq yooyu daal di siiw ba ñu ràññee ne nag ahlu sunnati wal jamaa. Waaye cosaan la mooy ca usul ya la ñuy ràññalee mbooloo yooyu. Moo tax ci usul yooyu noonu ñoom duñ ci dëppoo, moo tax suñu ko askanee nit rek moo ci lañu dëppoo. Te dëppoo googu noonu dafay dellu ci dëppoo.
Googu noonu maasum la, wala boog dëppoo googu noonu dafa doon loo xam ne njuumte mën kaa nekk. Ku ci askane sa bopp la nga askane bopp mooy ci isma nga askanele sa bopp, askane la sa bopp loo xam ne dañ koy ibbi buntu ijtihaad wala juum mën na fa am wala wute mën na fa am. Su fekkee loolu leer na ci bopp nit ki, moom leer nañ, kon képp ku mu gis ne askan bopp yi sunna mu daa def ay muxaalafaat, mu def ay juumte, lu tax mukk muy gam-gam la yoon ba mu nekk, yoon ba muy woote ne ca la nekk, di ko gam-gam léegi li nga xam ne moom mooy yoonu waa bid'a, comme nga xam ne Jóob noonu lay ci loolu la nekk, dañu ko defal fu mu toll fan yi. Loolu la imaam Ahmad doon wax naan ci tàmbali téeréem ba: usulu sunnati indana التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم وترك البدع. Lii mooy sunna. Lii fon moo sunna mooy lan? Mooy jàpp ca la saxaaba yi nekkoon, ndax di leen di topp, bàyyi li nga xam ne mooy bidaa. Lii ni du ay nit, lii aw yoon la, ku ca nekk nekk nga ca, ku ko wàcc wàcc nga ko, te mooy li war ñëpp daal di cay nekk. Mbooloo mu wàcc yoonu saxaaba yi, mbooloo mu wàcc, mbooloo mu nekk ci bidaa, te ñooñu ngay defandi ànd ak ñoom di defi conférence, dañoo nekk ci mbooloo, dañoo wàcc yoonu saxaaba yi. Ahmed Tidiane dafa wàcc yoonu saxaabatul kiram, sos ci diine Yàlla ji ñoom lu ñu xamul woon, ñoom ak seen i baay ak seen i maam, indi lu bees, indi lu yees, lu baree bari ci pas-pas, ci jëfin, ci doxalin, ci lépp. Kooku yoonam kenn du ko gam-gam le mukk ak li nga xam ne mooy yoonu ñee. Kay askane boppam ci lee, luñ ko gam-gam le ki askane boppam ci lelee. Loolu ngay tuddi ay tur dafay am i'tibaar, dañ koy i'tibaar, dafa am xaqiiqa goo xam ne dañ koy nangu, mooy intisaab sa bopp ca yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dafa war, te ku ko def dañ la ko war a nangul intisaab bopp, ndax mooy li war. Intisaab ca bopp ci yoonu Ahmed Tidiane, ci yoonu almuridiya wala alqadiriya, wala nga aska bopp ci laayeen, dañ la ko war a bañal. Ku ko nangul ñu xam ne da ngaa tàbbi ci bidaa ànd ak ñoom. Loolu ko toppal Quran, xool ay yi nga xam ne topp sunna yi wala xadis yi nga xam ne ñooy wane, ñooy dal, ñooy wane firaq yi am wala bokk tàqalikoo. Gis ne Yàlla sunu borom ñay tàqalikoo lay ŋàññi, waaye pas ñay des, ñay woote woo ña nga xam ne ñooy askanelewu, ñoom ñooy jéem a nekk ca la nga xam ne moo nekkoon mbooloo ma, donte ci ñoom amul kenn koy wax ne am na ko ci nekk maasum. Waaye Yàlla sunu borom du ŋàññi seeni jëf ñoom yi nga xam ne dañ cay wute, dañ cay tàbbi, ndax seen noonu leen Yàlla bindee, loolu du leen ci ŋàññi. Soo seet Alxuraan yi gis ne ña muy ŋàññi mooy ñeneen mbooloo ya, donte ca ñoom am na ñu baax ñu ci nekk, donte ci ñoom am na bokk ñoo xam ne moom ci géej gënu Ahmed Diop mën nañoo doon ñu baax ci moom, ndax dañuy julli, dañuy woor, dañuy joxe azaka, dañuy qiyaamul layl. Waaye loolu teewoon muy ŋàññi seen mbooloo, di ŋàññi seen yoon, di wan ne yoonu ñee moom mooy li gën. Yàlla mën nañu wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yàlla ba muy wax fii nii li nga xam ne ñooy wuteeg mbooloom jullit ñi, nga xam ne ñoom ñooy def scission Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp benn mbooloo bu nekk mbooloom jullit ñi, sabilul mu'minin la ñu toppaloo fii. Nga xam ne ci mu'minun am nañu ci nekk ñoo xam ne seen iman mën naa nekk imam naaqis, mën nañu tabbi ci maasiya, waaye loolu amut lu muy gàkkal ci seen yoon, ne mooy yoon lu njub, mooy yoon bu baax bi. Moo tax li dangereux ci waxu Ahmed Diop yi, su fekkee dañoo continuer moom yoonam gi, wallahi alazim, xatta mazhabu sax dootul mazhab bu baax, kenn dootul wax ni ñu topp leen saxaaba yi. Kon ndax ni mu mënee joxe exemple ci la amoon ci jamono imam Barbahari wala amoon ci jamono imam Buxaari, noonu mënee joxe exemple jamono saxaaba yi, ndax saxaaba yi wute ñu seen biir, ndax wute googu demut bañ nekk ba yóbbu leen ci reyante, ndax ci seen reyante googu ñu reyante, ndax képp koo jël ci moom rek danga naan la mu nekkoon moom mooy dëggul max, doonte ñoom ñëpp Yàlla sunu moom leen di fay, ndax dañ def ijtihaad lañ ko defee. Mais ndax kon léegi mën nañoo jël wute googu noonu daan ne kon saxaaba yi moom di wax nit ñi seen saxaaba yi sa wute nit ñi seen biir, ndax soo jëloon saxaaba yi benn par benn doo ci mën a fekk koo xam ne mën naa def loo xam ne fii nii njuum na fi, ndax loolu dafay tax léegi ñu daal di mën a taxawal nit ñi ne leen di woon nit ñi ci yoonu saxaaba yi, déedéet, saxaaba yi am na ñoo xam ne dafa ñu juum, am na ñu koy wax, am na ñuy wax lu mel noonu, am na ñuy wax lu mel noonu pour bañ ñu yóbbu nit ñi.
Naan leen topp leen mazhabu salaf. Kon yoonu ahlu sunnati wal jamaa, mboolu ahlu sunnati wal jamaa, kenn du ko nattee ci li nga xam ne mooy nit ñi ña fa nekk. Dañ koy nattee mooy la ñu woote, mooy lan? Alquran ak sunna ala fahmi salaf umma. Wuteeg yeneen mbooloo yi nag, yeneen mbooloo yi dañ koy nattee ay nit, ndax ay nit a ko sos. Moo tax suñu jëlee nit ñooñu mabbal leen rek ñu màbb ñoom. Soo mabbalee Sëñ Tuuba adalam tariqa burudiya màbb, soo mabbalee Ahmed Tidiane adalam tariqa li nga xam ne mooy Tidiane màbb. Loolu mooy mbir mi, ndax teguwut ci lu dul ñoom gëm gu ñu gëm ay nit ñu indil leen mbir boobu. Soo wanee seenug réer, soo ko saxalee seenug réer daal di màbbal seen yoon. Yoon ahlu sunna wal jamaa foo taxawoon ñi nga xam ne ñoom ñooy gën a mag sax nga di saxal ne masar sàngam bi lañ ci nekkoon doog njub, du la wàññi dara mboolem ahlu sunna wal jamaa, ndax fa ñuy intisaab ñoom ñëpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom la mu nekkoon mooy saxaaba. Moo tax foofu la ñun nangu nag kenn laal. Moo tax ku bëgg a màbbal diin, soo màbbalee saxaaba yi ñoom seenu la ñu daje ñoom nekkoon ca, soo ko màbbalee saxaaba yi daal di màbbale mooy diine Yàlla ci. Waaw, waaye mun kenn comme day daanu day wat ci borom xam-xam yi askan boobu sunna, ñu ne sunna wadd na, ñële seeni ponkal suñu waddee seen yoon daal di wadd. Ñaari mbir yi naka la borom xel di ko kam-kamle, loolu koo xam ne da ngay tasawure mbir yi baaxul. Loolu mooy point tâche bi wala boog point bi jur seen yéene day doon njëlbeen nga yéene gu baax, mooy lay tudd al qadariya. Ñu bokk na ci seen yéene bañ koy sos. Suñ jëlee Ma'bad al Juhani ni ci moom la tàmbalee, seen yéene dafay dem da nekkoon daal di setal Yàlla ci mbir. Soo jëlee Jahmiya tamit mën nga ci baabul asma wa sifaat wala boog ci as-sifaat, mën ngaa gis ne mën a jubluwaay ba mënoon naa doon wala feeñ boog mën na doon setal Yàlla ci mbir. Soo jëlee Mu'tazila noonu, xataa soo jëlee al xawaarij, dante ñoom seen wutee ci njëlbeen ga ci beneen, comme ni ko al maqala islamiya ñi bind ci maqala islamiya indi, nekkuloon ci jëmul woon ci li nga xam ne moom mooy al ilahiyat. Waaye ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ñi nga xam ne seen wuute ahlu sunna daju ci al waid wal waad, day gis ne am na lu ñu tan lu ñu bëgg a setal sharia. Setal googu sharia mën na doon dellu ko setal ko Yàlla sunu borom. Kon mën ngaa jël firaq yëpp daal di koy dixiñ ci moom li mu wax. Waaye fii nag la talbis bi amee, mooy Ahmed Diop ñaari mbir yi lay jaxase. Ki nga xam ne woo nañ ci sunna, foofu nekkul yéene moom la ñuy wax, mooy la muy woote ab yoon lay woote. Woo nañ ci sunna ak sa yéene nu mu munti doon, jëmmi woo nañ ci sunna ne ñëw leen sunna, ñëw leen sunna, ñu xam sunna lañ ca jublu, nit ñi xam lu sunna jublu, mënut a doon mukk yoon boo xam ne mën soo ca jaaree mën na la yóbbu ci réer. Imma nga wàcc ko wala nga romb ko. Soo ko wàccee romb ko yoon ba, kon woote ji nekkoon problème. Kon kii woon nañ ci sunna ci institut sunna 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 ko moom niñ ko bëri comprendre, kon loolu mënut a yóbbu nit ci réer. Nit ñi nekk Sénégal di woote ci sunna, woote ci sunna, woote ci sunna, amuñu ci benn xatar, benn danger bu ñu nekk. Danger mënut a nekk ci woote ci sunna. Wuteeg moom li muy wax, moom li muy wax wute nag lii moom li nga xam moom la bëggoon saxal, ndax li muy wax moom ay yéene lay wax. Mooy suñ jëlee Ma'bad al-Juhani mathalan, na moom la tudd, ndax dafa nekkoon di woon nit ñi ci sunna, sunna googu daal di koy yóbbu mu dem ba daal di tàbbi ci ahlul qadariya. Tontu leen wala daa amoon yéene ne dafay bëgg a seetal Yàlla sunu borom, waaye nag wàcc yoon ci la mu bëgg a saxal, ndax su jaaroon ci yoonu alquran ak sunna ci dégginu salaf saalih, kon la ahlu sunna wax ci baabul qadar moom lay wax, waaye yoonam la wàcc. Kon ka nekk ci sunna moom la ko wutaleeg ki nga xam ne moom mooy alqadariya, la ko wutaleeg la leen wutale ñaari firaq yi mooy ñaari firaq yi, bii dafa jaar ci sunna di ca woote di ci insister, kële jaar ci beneen yoon. Problème bi dellu ci problème yéen. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp mu dëxëñ leen ci mbooloo yi nga xam ne moom la Yàlla digg alakkaan ànd ak seen yéene. Lim leen tàqale mooy yoon, mooy dellu ko ci yéene. Moo tax man kaana ala mithli ma ana alayhi al yawma ashaabi. Soo déggee Ahmad Diop dafay mel ni kon dafa leen attention, kon nit bu nekk sunna, nekk sunna, nekk sunna ba ci yàgg bu dévier ko. Déedéet, qadariya nekkul loolu, mu nekkuñu ci sunna mu dévier leen.
Sunna bi dévié leen, nekkul woon sunna moo leen dévié, dañoo jaar kay beneen yoon, nekkul yoonu sunna. Dañoo bëgg a setal Yàlla, setale ko ci yoon mu nekkul yoonu sunna. Dañoo bëgg a setal sharia ci mbir, setale ko ci yoon mu nekkul yoonu sunna. Kon ñaari mbir yi bokkul. Suñuy xool li nga xam ne mooy firaq yi di ko jàngat, la ñuy taxaw di ko gam-gamlee mooy ko nekkut affaire ja nekk seen yéene la ca la ñuy xool moom mooy yoon ya ñuy jaar. Te ba tey nga gis ne ahlu sunnati wal jamaa ñoom foofu mun ñoo dugal yéene, ndax yoon wa moom mënta doon lu dul yoon dëgg, ndax ñoom la ñuy wax mooy yoonu alquran sunna yonent bi sallam jaaroon, nga xam ne mooy Ma'bad Jahani ba mu ñëwee ba ñu daal di aska jël ab mbiram, wala nga jël Jaad ibn Dirham, wala nga jël ki nga xam ne moom mooy Jahm ibn Safwan. Soo jëlee ñooñu nga xam ne dañuy askanale ay yoon wala boog dañoo fent ay yoon, am lu ñu indi ci lu yees, mbir ma ñoom lay tàmbalee. Kañ lay tàmbalee? Ñoom ba ñu jaaree yoon bu wuteeg yoon ahlu sunnati wal jamaa. Boobaa li tàmbalee jël seen yoon boobu daal di koy tasnif ne al jahmiya, qadariya, al jabariya, al i'tizal ila axiri, mu tàmbalee ci ñoom bi xaddi nazar si lekkoon seen i yéene. Waa ahlu sunna des ñoom ca la ñu nekkoon. Kon la nga bëggoon a taqrir, la nga bëggoon a wax wute nag lii. Nit ki woon nit ñi ci sunna, lu mu yéene munti doon sunna moom munta doon lu dëgg, munta doon lu du dëgg. Kon ko ci woon nit ki mukk mënuñu ko comparer ka nga xam ne amoon yéene bu rafet, waaye nag yoon ba mu jaar daal di yoon bu juunu. Kon bàyyi di dëkkale yoonu ahlu sunna ak mbooloo yi nga xam ne mooy mbooloo réer yi, bokkuñu ci dara. Li wutale yoonu Yàlla bi, waxu Yàlla ak yonentam ak waxi nit ñi ñëw seen ginnaaw moo ko wutale, bokkuñu ci dara. Fi may jeexalee rek nag mooy ñetteel mbir mi, mooy dama seetlu ci Ahmed Diop au delà mer gi muy mer léegi daf ko nar a yóbbu na ci man daw ma ko njott ci moom, mooy ñàkk dëggu. Ndax munoo wax ay mbir ñëpp dégg ko, tiijaan yi, koranis yi, sunnit yi, ñëpp am ci benn dégg, ngay wax wolof ñëpp dégg wolof yooyu. Saay boo ko waxee ba pare su nit ñëwee nga ne nit ñi ni xam ne dégg, man damay mel ni day dellu ci la sëñ bi doon wax naan ku waxi awliyaa yi daal di xaw a lënt sa bopp, waxal kama qaala Abdul Wadud, kalaamul awliyaa lastu afhamu. Am na Ahmed Diop moom foofu la ñu yem ak moom. Kalaam Ahmed Diop moom damay mënuñu koo dégg ñoon, huwa huwa wa nahnu nahnu, kalaamul awliyaa lastu afhamu, hum humu wa ana ana. Daa mel ni ñun foofu lañ jëm, foofu la jëm ak ñun. Ahmed Diop saa yu waxee ba pare ba ne ni ñuy wax yooyu, wallah ñi koy déglu rek nañu ragal Yàlla suñu borom.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Fadel, barakallahu fiikum wa jazakumullah xeyran. Vraiment kontaan naa tontu yu leer yi. Yal na Yàlla barkeel xam-xam bi, yokk ko, Yàlla dooleel la, dooleel képp koo xamante ni dafay ñëw pour jéem a fekk lor yi ak njaxas yi nga xamante ni ku mel ni Ahmad Diop moom lay jéem a def ci waa sunna ak ci yoonu alxuraan ak sunna. Vraiment ku ko déglu di nga xam ne xam-xam nga ko wax. Ku ko déglu waxtaan wi di nga xam ne Oustaz Ahmad Diop xamul manhaj, wallahi xamul manhaj. Su fekkee ne lii muy wax nii daf koo gëm, nekkul ne mer moom moo tax mu koy wax, ni kon di nga xam ne xamul manhaj bi. Laa ilaha illallah. Waaw, kon mbokk yi, xam naa tijji nañ groupe bi. Li ñuy fàttaliwaat rek moom mooy que ne ñuy tënku ci règlement wu groupe bi. Waaw, vraiment waxtaan bi am na solo lool. Di soññi nag képp koo xamante ni déglu woo ko woon nga déglu ko, ak mbokk yi tamit mën nañ ko partager fépp. Su ko defee fi audio Ahmad Diop yi egg fu ko raw audio Fadel yi egg foofu noonu. Waaw, wa jaala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al ulya. Waxuma nag moom yéefar la wala nangam wala nangam, Barakallahu fikum. Mais daal dafa inxiraaf moom.
Di ziar ñëpp, di ziar Abu Jamil ak Mohamed Niang, di ñaanalaat Cheikh Fadel, ñu koy faral di ñaanale toujours. Yal na Yàlla gën koo barkeel, gën koo taxaw, yal na Yàlla sàmm ko. Ko wax macha Allah, jaajëf. Xëy na bu amee ñu lay ŋàññi wala ñu lay joxañ, xëy na du ñàkk. Ñun moom ñoo ngi lay encouragé bu baax, di la wax ni yaa ngi ci yoon wi, te it waxuñu ko ngir parparloo. Ñun moom dëgg rek moo ñu ñor, te it ñoo ngi koy gis yow. Wax dëgg si Yàlla, yàgg nañ lay topp lool, di la liir ci YouTube bi, ba tey ñi ñuy mën a demee di la liir ci groupe. Kon macha Allah, gën a la jàpp rek, Yàlla baax na. Ñun moom nekkal ci dëgg rek, boo nekkee ci dëgg moom jàppal bu baax, même bu néewee ñu lay déglu sax wala ñu lay encouragé sax, te xam naa ni yooyu soxalu la. Macha Allah, jaajëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ewa Daar Sunna, ñu leen di leen ziyaare, xiyaakum la biyaakum. Sabab jëmin am na solo, ñu leen ziyaar baax baax. Oustaz Fadel, xafizahullah wa raah, am na solo, wallahi am na solo, leeral li am na solo lool, yal na Yàlla fekk yiw. Mu ngi noonu, surtout li nga wax noonu, na tas, dana tas sooba Yàlla. Waaw, incha Allah fu audio ki la àgg moom bii dana fa àgg, parce que ñun amuñu lu Alxuraan sunna, waaw, manhaju salaf saalih, ñun amuñu loolu moom. Waaw, fii bu fekkee dañuy dund fii ci kaw ci àdduna te tënkuñ ci njàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tënkuñu ci alxuraan sunna, ñun kon suñu dund bi dee moo ko gën. Waaw, il faut dañ ciy tënku. Waaw, tënk bi nag mooy lii rek. Waaw, ku def njuumte nga jubanti ko, leeral ko. Xam nga wal takum minkum umma, lii mënu ko génn. Waaw, même boo nekkee ci géew bi nga ne yow mi yaa ngi ci alxuraan sunna, nga dem ba yàgg ngay indi ay tànk bukki ak yu kenn xamul ak di njaxas yu kenn xamul, ñu jubbante la rek, nii la de. Waaw, ñun daal wax dëgg Yàlla, annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Waaw, sunna yenent bi moo ñu gënal suñu wayjur, loolu moom na leer. Waaw, sunna yenent bi moo ñu gënal suñu wayjur 100 000 yoon. Waaw, loolu moom na leer. Sunna yenent bi képp ku ñëw di ci jéem a décourager ña ci nekk naan sunna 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 ak yeneen ak yeneen, moo xam noo ko mën a waxee moom mu ngi noonu. Soobee Yàlla moom du seetee noonu. Waaw, ñu alxuraanu sunna, alxuraanu sunna, alxuraanu sunna mooy li yéen nekk ak saxaabam. Waaw, ñun ñëpp ci lañ war a nekk, ñun ñëpp ci lañ war a nekk. Képp ku jullit ca nga war a nekk, ak képp ku jullit ca nga war a nekk, tënku ci alxuraanu sunna, di ko dooleel, di ko xeexle. Waaw, ku ci bëgg dut baaraam nga weñ baaraam boobu sànni ci àll ba. Alxuraanu sunna dafa war a ñoŋ, dafa war a ñoŋ ci boppam quoi. Waaw, daraay lënt waru ci nekk, daraay lënt waru ci nekk. Waaw, mënoo fekk koo xam ne nag day dund bidaa nga bëgg def wàll yu, loolu mënul nekk. Waaw, loolu moom mënul nekk, loolu moom na leer.
Macha Allah, macha Allah, la naabut. Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax. Waaw, na tas ci moom ni nga ko waxee rek. Waaw, te gëm naa ko it, ndax gis naa ne am na foo xam ne wasaare naa ko fa, te it gis naa yow it nga indiwaat ko, ma naan waa kii yow xanaa dañoo déggoowul. Waaw, deux fois kay, kon xam naa ne day tas, parce que tàppale yi moom dafa war a leer rek. Waaw, ab sunnit daal boo xam ne danga koy jël ne ko jàngal alxuraan, mu naan noo mën sunna rek laay topp, lii fan lañ ko gis fan? Ah, discours yi nag gaay di ci jaan di jabul yi, gisoo Mouhamed Cissé wàcc na noonu, danaan waa macha Allah yaa oustaz ak sadax taak. Ah, lii dafa garaaw. Moo tax daal ñu ngi jaajëfal Oustaz Fadel ci leeral yu am solo yi mu def. Yal na ko Yàlla fay ci miisaanul xasanaatam. Yow it di la jaajëfal, di jaajëfal waa groupe bi yëpp. Waaw, yal leen Yàlla fay yiw.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare.
Maa ngi doon déglu léegi le radeur. Waaw, radeur bi nga xam ne radd rek mooy liggéeyam, mooy sade, mooy Fadel la xaw ma. Man daal gisuma fii luñ fi radd. Wax dëgg Yàlla, gisuma fi dara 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 lu ñuy radd fii, amu fi. Kii li muy wax nii dëgg la. Waaw, ci li muy wax nii amul dara luñ ciy radd. Waaw, soit Oustaz Fadel nag moom, man radd rek laa ko xamee. Radd moom daal, bu kii Abou Jamil nga tëj suñu groupe pour muy ñëw di radd ay nit, di radd yoo xam ni nit ki boo koy radd da nga koy radd ci ni dafa digle jaamu Yàlla gu jaarul yoon, wala mu wax loo xam ne si dëppoowul ak islam, wala mu def loo xam ne dëppoowul ak lu Yàlla yonent, Yàlla santaane ak yonent bi. Waaw, kooku daal moo jara ñëw di radd. Mais kii li muy wax nii dara nekku ci, li muy wax dëgg la. Waaw, loolu mooy li dëgg. Tooñ nag baaxul, tooñ baaxul, wax dëgg Yàlla. Mais moom lii moom tooñ la, tooñ gu métti la. Waaw, loolu mooy dëgg. Salaamaaleykum.
Tayib, loolu moom na leer quoi. Waaw, mënoo nekk ci bidaa, ñëpp xam le ci bidaa ba ngay génn àdduna, kenn xamul sa tuub. Waaw, tuub nga tuub, ñu ne diw day ñall ba mu nekkoon nga xam moo ko xàll, ñall boobu moo bàyyi ne ko avant mu génn àdduna ba dugg na ci Alxuraan sunna. Bu loolu amee ñu xam, mais koo xam ne yow kenn du jàng sa histoire, kenn du jàng sa benn téere, ñu gis ni yow mi kat avant ngaa génn àdduna tuub nga, bàyyi nga ñall bi, dugg nga ci Alxuraan sunna, tënku nga ci njàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i saxaabaam. Wax dëgg Yàlla yow nag, waaw, ñun gisuñu loolu. Waaw, gisuñu loolu. Waaw, koo xam ni li muy siiw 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 ak li muy am am bayre ak turam bi li muy foor foor ci nit ñi ak ñi tënku ci ginnaaw, li muy bari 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 bari, moom ci ñall la dee. Waaw, bi mu génn àdduna ci ñall la nekkoon. Mais kooku nangam nan la nit ñi muy taxaw di wax ay wax wàllu yi, naan ay wàllu wi laa yu ma xamul, wax yu bon yooyu fontoon nit ñi. Waaye Alquraanu karim ci boppam moom moo ñu leeral wàllu yu. Waaw, moo ñu leeral wàllu yu daal vraiment. Nit mënul dund ci ñal, dee ci ñal ba pare ñu ko wàllu yu, loolu mënul nekk. Ku ko wax it waxu lu am. Waaw, waxu lu am quoi vraiment. Waaw, wàllu yu dëgg-dëgg, wàllu yi buñ ko dee wax ci lislaam day fekk nga tënku ci Alxuraan sunna. Waaw, doo def benn ñal, benn xeetu ñal doo ko def. Mais koo xam yow gëm nga gàmmu, gëm nga màggal, gëm nga appel, gëm nga cant, gëm nga daayira, gëm nga toog di wàcc kaamil di joxe ay jukki di jàng, gëm nga 11 lixlaas nga xëy jàngal néew, gëm nga jàngal néew alxuraan, gëm nga sarax 3 fan, gëm nga sarax 40 jours wala 40, wala gëm nga sa sarax année bi bu delsee, koo xam yëpp gëm nga ko. Yow di yaraat lépp li bidaa yoo xam ne dañ ko sos ci ginnaaw yonent bi, yow gëm nga ko, mu nekk sa pas-pas. Bal yow mi jiite ñal sàngam, am nga ci yow, am nga ci wàll boo xam ne yow sa waar la, ñal boo xam sa bisu bidaa boo xam chaque année yow yaa ko créé. Ah, koo xam ne gëm nga ni alxuraan am na lu ko gën te loolu salaatu la. Koo xam ne gëm nga ni kaaba gi bis dana dikk moom mu delsi, bis dana ñëw kaaba ñu déplacé ko, ñu déplacé ko. Koo xam ne gëm nga ñàkk julli ci lislaam la bokk. Koo xam ne gëm nga fecc ci lislaam la bokk. Koo xam ne gëm nga ni diw day dem arache. Koo xam ne gëm nga ni diw day dafa gis ak yeneen bët ak bët ak bët nii ñuy jëflante, te bi yéen bi génn àdduna fekk moom maamam sax juddoowul. Pas-pas yëpp nekk ci yow, nga judd ci loolu, dee ci loolu. Ah, nga judd ci loolu, dee ci loolu. Waaye ba pare ñu naan la wàllu yu ak yu ma xamul. Nit ñi bu ñu fontoo, waaye waaw, bu ñu fontoo daal, waaw, bu ñu fontoo, waaw, bu ñu fontoo. En tout cas daal fii moom, en tout cas Cheikh Fadel fi mu teg baaraamam moom foofu la quoi vraiment. Ay yaan Yàlla fekk yiw, ay yaan Yàlla fekk yiw. Waaw, sayfulaay maslul wallahi. Waaw, l'islam moo ñu gën a lu mën a doon daal vraiment. Waaw, fii nag day naqaree wax léegi bo léegi daanaka léegi foo waxee dëgg nit, bu nit ñëwee jaar safaan bi, nga ñëw nga jubbanti ko, ah, nga jubbanti ko, xam ne lii kat boo ko bàyyee góom lay doon boo xam ni mooy loolu. Te nit ñi dañoo gaaw gëm. Nit ñi bu ñu gisee ngay xutba wala nga am voix wala nga neex a dégg wala sa laam bu neex, nit ñi dañ la jox nopp di la déglu. Waaw, bu ko def xam borom xam-xam bu juum moo gën a bon, borom xam-xam bu juum moo gën a bon, moo gën a bon, ndax moom njuumteem du yem ci moom. Waaw, dañ koy partagé, di ko statut, di ko yóbbu fu nekk, fekk lépp njuumte la. Mais bu ñu fonto nit ñi, il faut ñu leen, il faut ñu jubbanti nit ñi, nit ñi il faut ñu leen di jubbanti. Moo xam borom xam-xam, moo xam day def majalis, moo xam nekkul borom xam-xam. Fii daal Alxuraan sunna moom Ku ci wax lu ci bokkul dañ lay jubbanti. Amul ma saam, amul ma demba, nii la yëfi war a demee, yëfi ci bopp nii la war a demee. Waaw, kenn du raggante ginnaaw kenn, kenn du ñun lijjantiwuñ kenn daal, kenn lijjantiwul. Waaw, ñun alxuraan sunna la ñuy lijjanti. Waaw, ñun ku ñuy bëgg dañ la bëgg ngeen alxuraan sunna, ku ñuy bañ dañ lay bañ ngeen alxuraan sunna. Wa an yuhibba lillah wa yubghida lahu wa yarda lahu wa yaghdaba lahu. Waaw, fii ku fox lu bokkul alxuraan sunna dañ koy jubbanti, ku mën a doon, ku ak ku mën a doon. Waaw, ku mën a doon fii moom, ku fi topp alxuraan sunna ñu topp la, ku bàyyi alxuraan sunna ñu wan la ginnaaw. Ba pare bu fekkee ci ñal nga nekk, ñal moom ñëpp la ñuy xeex. Ñal moom man waxatuma sax ay gëmuñu ñal yooyu, non, ñal ci boppam dañ koy xeex, dañ koy wax xeex quoi, dañ koy xeex. Waaw, ñal moom dañ koy xeex moom. Waaw, képp kuy défendre nitu ñal yow sa bopp dañuy wax ak yow. Waaw, lëntal li nag dafa doy quoi. Waaw, en tout cas yéen Yàlla musal ci ñal saxoon ci alxuraan sunna. Xayaakumullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Yaa Cheikh, macha Allah, waxtaan bi am na solo. Bokk na ci point yi nga xamante ne gën na ma frappé, wax bi nga wax ni wootee sunna, nit ki di woote woo sunna, loolu tagg la ci moom, bokkul ak keneen di woote woo ak leneen. Bu dee nit ki mi ngi woote woo sunna te nekkul ci moom, moom moo am problème, wante du sunna bu muy woote woo, dañu naan boobaa loolu ŋàññi la. Déedéet, taxaw ne alxuraan sunna lay dund, loolu tagg la ci nit ki. Waaye nit ki taxaw di woote woo leneen lu dul alxuraan sunna ci kuréel nangam, loolu ŋàññi la ci moom, ndaxte kuréel yooyu ci boppam dëppoo wala alxuraan sunna. Wax boobu rek wax bu xóot la, bu jara taxaw la, bu jara seetlu la, na solo lool. Beneen bi tam wax nga wax bu am solo ci biir ci wàllu mbokk wi. Léegi nee nga léeg-léeg dafay wax ab mbir bi nga xamante ne moom ci sew-sew yooyu, ci logique yooyu la doon dox. Léegi nag muy sànni yooyu, léegi mel ni léegi sànditu ko boppam, mais waa ahlu sunna la koy sànni, fekk na moom moo doon dox ci logique boobu. Yaakaar naa loolu tam wax bu xóot la bi nga xamante ne ku xamul démbam doo mën a jekk wax boobu. Mais ala kulli xaal am na solo, yàlla na Yàlla may dégg ko.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Malick, kii fi mu teg baaraamam du foofu de. Man moom rad rek laa ko xamee, du ma ko ah waxuma nag amul, mais man mosuma dégg muy joxe ay leçon wala kii. Rad rek, rad nit wax ba pare mu ñëw di ko radd. Mais booy radd nit ki, da nga koy radd ci ka nga xam ne dafa digle lu nga xam ne si dëppoowul ak islam, dëppoowul ak alquran, dëppoowul ak sunna. Kooku moom mën nga ñëw radd ko ni lii mu wax du noonu. Mais képp ku nga xam ni da nga taxaw ni kenn wërta topp alquran bàyyi sunna, kenn wërta sopp sunna bàyyi alquran, nga ñëw di ko radd, yow lan ngay radd? Lan ngay radd? Il faut nga xam nga li ngay wax naan nañuy waxante dëgg, bañ a kii kenn. Loolu mooy dëgg, nañuy waxante dëgg te bàyyi yenn ay radd yi mu jël nii di ñëw, ku jóg mu ñëw ñu radd la. Aw Abu Jami nag di ñu tooñ, di tëj suñu groupe, di tëj groupe bi pour ay radd yoo xam ne teguwul fenn. Di luñ ciy radd loolu, li mu wax dëgg la, li mu wax dëgg la. Kenn warul topp alxuraan bàyyi sunna, kenn warul sopp sunna bàyyi alxuraan, c'est la réalité. Léegi moom kooku dafa wax loolu rek, yow nga daal di jël wax ji moomale ko sa bopp. Xanaa yow da nga ko def bopp. Ah non, ñu sonal waay. Na bàyyi ay raddaate quoi, parce que moom ëppul xam-xam nit ñi bay raddaate. Bu jóg mu ni la lay radd. Gis-gisam ak gis-gisi ñeneen nit ñi bokkul. Xanaa bu fekkente ni ku bokkul ak yow gis-gis radd la, kon moom saa yu waxee ñu radd ko. Ah non non, ñu sonal waay.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Vraiment di wane sama mbégte ak sama kontante ci radd bu ànd ak xam-xam bi nga xamante nit mënu cee teggi dara. Xanaa ngay waxee say bànneexu bakkan wala ngay waxee man sama gisin ak yu demee noonu, te ay sa gisin ak yooyu noonu moom, loolu moom taxu ñu fee toog moom, ndax ku nekk am nga sa gisin. Waaw, waaye li ñuy wax ndax dëppoo naak alxuraan ak sunna, loolu la ñuy wax. Beneen bi mooy moo lay wax ne la bu fekkee ne bëgg nga Oustaz Fadel Ndiaye fa muy jàngale, léegi ma jox la telegram nga dugg ci. Waaw, kon nag yi ngay wax ni moom du waxe dara.
Sëñ Saliou, radd moom mënul ñàkk. Radd moom ci diine gi la bokk. Yow boo gisul lu muy radd, ñun gis nañ ko.
Parce que am na mbir yi nga xam ne moom soo nekkut raasixuuna fil ilmi doo ko gis. Sa niveau bu toll fenn moom mënoo gis yenn yi. Yow daal gisoo, waa noppi la nga toog ñu gis nga bàyyi la ñu radd incha Allah.